Billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, yéen ñi baaxu suivre seen télévision Bichri TV, rawatina seen jotaay bi, seen émission bi di jotaay diine. Comme nin ko baaxoo def saa su ne, indi leen benn thème ci thème l'islam. Mu mel ni fan yi yëpp ñu ngi waxtaanee ci lu jëm ci wàllu waaye dencante yi. Ñu toll woon ci maanaam can. Biñ ci noppee nag, ñu fas yéene dugg ci àq yi dox ci diggante waaye dencante yi. Kon léeg-léeg samedi, dimanche, defoo dara, nga toog di waxtaan ak sa soxna, di waxtaan ak moom waxtaanu àddina, ak di ko bégloo ak di ko reeloo. Léeg-léeg ngeen génn doxantu, waaye nag doxantu boobu yëpp na dëpp ak doxinu sariya. Kon yooyu yëpp dafay doon yoo xam ne liñ ci jublu rek mooy fexe ba dundin gi daal di doon dundin gu tey, waaye nekkin gi tamit doon nekkin goo xamante ne bi nekkin gu tey lay doon. Jëlee nañ ci Aïcha mu wax ne yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam daraan joxe ayam di ko séddale ci biiri soxnaam, kenn ku ci nekk la nga war a am ci guddeeg bëccëg mu jox la ko. Bokk na ci àq yi nga yoreel yow en tant que góor yàlla, àq yi nga yoreel soxna di toilette, di sol, bu dee murit la ngay sol lu murite, di solu, di xeeñ lu neex, di sol lu rafet, di peñewu ba jekk. Comme ni nga xamante ne bi sa soxna boo demee liggéey mu leer na ko nekk ci yow, ci moom nga ayee, ni muy waajalee boppam, defar néegam.